Mbokk yi, yegg si leen ak jàmm fii si Mahmoud TV. Mahmoud TV ñi fas yéene produire leen ay dessin animé ak ay histoire, ay film yu am solo lool. Kon nag mbokk yi, bu leen fàtte abonné, ngeen activé cloche notification bi, rawatina di partager les vidéos. Jërë ngeen jëf si ànd ak Mahmoud TV.
Léegi nag ñu ñëwaat ak yéen si histoire bi di histoire Mariama. Ñu ngi tolloon si fi ko Omar di laajee na ko: "Mariama, li nga xamante ni moom moo di li ngay jooy ba léegi, bëgg naa ko nga wax ma ko." Waaye kii di Mariama nangu ko wax benn yoon. Léegi nag Omar moo ngi insisté bu baax a baax pour xam rek la la Mariama di jooy, ndax jooy yi muy jooy nii, gis na ni jooy naqar dëgg la, te néew na lu muy gis Mariama di jooy li ni mel. Waaye Mariama nangul ko wax benn yoon, ndax wax bi nga xamante ni wax bu ñaaw la, te kii di Kati di jabaru Ibrahima, xaritu Omar, wax na ko wax bu ñaaw, te Mariama di rakk ci Omar, moom xam na ni li nga xamante ni moom lañ ko wax métti na ko, waaye mënul koo wax, ndax bu ko waxee dina am lum jur ci seen diggante. Su noonee Omar insisté ba sonn, waaye Mariama nangul ko wax benn yoon. Omar dem wax soxnam si nga xamante ni moom moo ngi tudd Khadija, ne ko: "Khadija, comme Mariama sa xarit la te yéen ñaar bëri na li ngeen di waxtaan, demal nga jéem a waxtaan ak moom, waaye nga jéem a xam lan lay jooy." Waaye Khadija bu mu demee di waxtaan ak ki nga xam ne mooy Mariama, Mariama nangul koo wax li muy jooy benn yoon. Waaye mu wax ko benn mbir, ne ko: "Mariama, naa la xamal lenn, lépp loo xamante ni naqar la, loo xamante da laa métti, da nga war a partager ak seen boromu jullit. Ñoom bu dee mënuñ koo faj sax, xëy na ñu mën laa xelal li nga xamante ni mën na koo faj." Loolu nag convaincre Mariama. Waaye Mariama ne ko: "Jabaru Ibrahima di Kati, moom dama ko yaakaaroon jigéen ju baax, parce que maag moom ba nekkee xale ba léegi ñoo bokkoon di jàng école, te musuma woon benn jikko boo xamante ni jikko bu bon la. Loolu moo tax sax ma boole ko ak Ibrahima, ndax Ibrahima xaritu Omar la. Gis naa leen ñu nekk ay xarit yoo xamante ni ba ma leen xamee ba léegi daal gisuma seen diggante dara lu ñaaw. Loolu kese moo tax ma wóolu ko ba boole ko ak ki nga xamante mooy Ibrahima ngir mu mën a doon soxnam. Waaye moom mu nekk koo xamante ni amul mbootu biir, maanaam secret boo xamante ni génn bu amul ko. Ndax fi ma ko sentiree mooy kii di Ibrahima di jëkkëram, Yàlla dafa dogal des na am li nga xamante ni moom moo di alal. Waaye ki nga xamante ni moom mooy Kati nanguwul benn yoon di ko suturaal. Te Omar mii di sama mag, man maa ko waxoon ne ko boo bëggee li nga xamante moom mooy sëy bi am, il faut rek nga jox Ibrahima alal ju bari ndax mu mën a takk sëy bi, waaye nga def ko si sutura, maanaam mu nekk mbir boo xam ne bu mu feeñ benn yoon ne yow ak ka defal." Waaye kon Kati fexe na ba convaincre ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima, fexe ba laaj ko ba Ibrahima expliqué ko nu mu demee, moom tamit mu génnaat si mbedd mi di ko weer. Te jëkkër sang la, waaye itam jigéen tamit Yàlla da koo teral. Yàlla teral bu ñu teral moo tax mu jël saar di Alxuraan tuddee ñu ko. Tey ji xoolal rek, bu fekkoon ni Ibrahima dafa am doom, doom bi nekk jigéen, mu tuddee ma ko, day nekk fierté bu rëy si man. Kon bu fekkente ni Yàlla tuddee nañu saar si Alxuraan, waaye tamit défendre ñu si Alxuraan, jox ñu gëdd ba mu mat sëkk, dañoo war a suturaal suñu borom kër. Te bu fekkente ni bëgg neen jur doom yu baax, il faut tamit ñi nangoo nëbbu suñ secret biir kër, ndax doomu nettali foo ko fekk rek penc bi moo koy moom. Te suñ doom yi, bu fekkente ni bëgg nañ bi amee doom ëllëg mu nekk doom yu baax, il faut ñun ñoo koy liggéey. Lii kese moomu metti, waaye rawatina li nga xamante mooy wax bi ma Kati wax te metti na ma lool. Mu ne ko: "Lan la la Kati wax? Ndax gis naa la yaa ngi jooy jooy yoo xamante ni gëj naa ko gis ngay jooy jooy yi ni mel." Mariama ne ko: "Jooy yu may jooy de du lenn lu dul Kati lu ma wax ne ma man mii yàgg naa séq ak Ibrahima, lii rek moo may jooyloo." Waaye Mariama commencé waat di jooy jooy yi métti lool. Su noonee Omar déggaat Mariama di jooy, waaye moom ak ki nga xamante ni moom moo di Xadija di jabar Omar ñu ngi waxtaan ci biir néeg bi. Waaye Omar nanguwul dugg benn yoon. Bëgg na ñëw waxtaan ak Mariama ne ko arrêté sa jooy, waaye bay na ñëw ngir fekk li ñuy waxtaan, ndax waajuram yaroon na ko si ne say rakk sax boo leen fekkoon ñuy waxtaan loo xam ne gëm nga ne secret la, bul jéem a wut secret boobu di ko xam, ndax xëy na ñoom bëgguñu kenn xam ko. Kon nanga leen bàyyi ba ñu waxtaan ba pare, nga jéem a xool li nga xamante ni moom ngay fajee sa soxla si biir kër gi. Omar génn di doxantu, waaye ba muy doxantu mu daje ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima. Ibrahima ruus lool, mu nangul sax si xool Omar.
Omar ne ko: "Yow Ibrahima, ana la moo waral sa comportement bi nii tey? Tey daa mel ni xanaa man dafa am lu ma la def te yëguma ko wala lu ni mel." Waaye kii di Ibrahima nekk tuuti kersa goo xamante ni ba ko jabar ji di Kati weere si biir penc bi, képp kum dajal rek day jàpp ne jabar ji lu mu waxoon yow jot nga si, te loolu day doon kersa bu rëy si moom. Léegi Ibrahima wax Omar ne ko: "Man de defoo ma dara, xanaa kay man maa la def, te li ma la def maa ngi sukk di la jéggalu, di la baalu àq ngir nga baal ma rek te Yàlla tax." Waaye Omar ne ko: "Yow Ibrahima, lan nga ma def? Man maag yow bañ juddoo ba léegi si diggante jàpp naa àq amul fi, ndax wóor na ma ne man lu ma la def suba ba ngoon di ma ko baal, te man itam xalaatuma di xëy suba ba jant so wala ma tëdd nelaw di bàyyi xel ne ki nga xamante moom Ibrahima amal na ma àq. Man damaa wat si Yàlla ne gëm ne daal fii ba ilaa yawmi diin, bu ma si Yàlla dimbalee, lépp la ma def rek dinaa la ko baal te Yàlla tax, ndax Yàlla lu mu dogal suñu diggante." Waaye Ibrahima commencé moom itam di jooy ndax xol bu tooy, di jooy jooy métti sax. Si noonu ñuy jooy, waaye yaayu Ibrahima romb Omar ak Ibrahima ñi taxaw di waxtaan, mu ñëw nuyu leen jàll. Ba lu nuyoo jàll, romb leen dem nduggi marché ba wàññeeku, rombaat leen ñëw fekk ñi ba léegi ñoo ngi taxaw foofu. Mu ne: "Ah, yéen samay doom, ana lan moo xew ba ngeen taxaw fii nii? Mbaa lu xew jàmm la?" Waaye Omar ne ko: "Yaay, li xew jàmm rek la." Léegi nag ki nga xamante ni moom moo di yaay Ibrahima dafa jàpp ne Omar dafa am kum wàññeeku le, maanaam dafa am mbokkam bu génn àdduna, moom loolu teg. Xëy na daal dafa jàpp ne Omar jabaram dafa génn àdduna wala yaayam bi mu dese woon moo génn àdduna, ndax seen papa dafa teel gaañu. Lii daal la teg, ndax Omar dafa am mbokkam bu gaañu, nangul ko ko wax. Léegi yaayu Ibrahima ba mu demee ba teg nduggoom ba pare, ñemewul togg, ndax ñim romb daal niñ comporté woo njuruwul ko loo xamante ni daal jàmm la. Mu wàññeekuwaat ñëw si ki nga xamante ni moom moo di Omar, ne ko: "Omar, tey ni ma leen gis ngeen comporté woo yaa Ibrahima de, mosuma koo gis, te tey dama ji fekk kanam gi xaw a triste, maanaam sax kanam gi ku ko gis xam ne am nga naqar, waaye Ibrahima fekk naa ko muy jooy. Lu raar may gis Ibrahima, ndax man maa ko jur, raar na ma koy gis muy jooy. Kon bu ma ko gisee muy jooy rek am na lu ko war. Yow sama doom, wax ma." Waaye ki nga xamante ne moom moo di Omar wax na yaay Ibrahima ne ko: "Dara xewul, yow sama yaay, dalal sa xel rek te nga xam ne sa doom ji ku baax la, waaye man itam dinaa jéem lu ma mën si sama diggante ak moom ngir roy ko si baaxam boobu, ndax dafa nekk koo xamante ni de li ma defal si sama àdduna mënu ma ko fay." Waaye yaay Ibrahima ne ko: "Déet, baax kay biñ koy wax yow Omar, yow la ñuy wax, ndax gis neen teraanga gi nga koy defal, waaye sutura gi nga xamante ni moom nga ko ameel, ndax bari na ku lay defal si jamono de, fu mu taxaw wax ne diw man maa ko defal, waaye yow mii de xanaa Ibrahima wax ñi Omar defal na ma, waaye musuñ dégg fenn bañ ne Omar wax ne defal na Ibrahima nangam. Te maa ngi nii suba ba ngoon damay dem yenn si marché bi di jaayantu ndugg ngir rek am lu mu indil njaboot gi, waaye dem naa ba ay weer yu bari yoo xamante ni lu may dem marché di dem jaayi ndugg du bari, waaye damay xëy dem jënd ndugg ngir togg. Te loolu li ko waral, yow yaa jox ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima lu mu toggee, te wóor na ma ne Ibrahima liggéeyam bi buñ ko doon fay sag weer, luñ koy fay rek moom mënu koo fajee soxlam, ndax liggéey boo xamante ni la luñ koy fay 100 000 francs lañ koy fay sag weer, te moom 100 000 francs yi rek mënul ko dund. Waxuma laa mu takk soxna, te soxnam si nag na ma Yàlla jégal, waaye dafa nekk koo xamante ni dafa xaw a bëgg àdduna, ndax dafa bëgg lu muy laaj. Te Ibrahima nekk na koo xamante ni dafa am yërmande si jigéen, bëggul toroxal jigéen, waaye itam bëggul gàntu jigéen. Fu mu ko laajee rek Ibrahima dina dem kërti kërti ba li jëndal ko jox ko. Waaye jamono jii jël naa ne seen diggante daal xaw na naqari lool. Omar ne ko: "Lan moo war a naqari si seen diggante? Ndax kii di Kati yaakaar naa ne jigéen ju baax la, ndax Ibrahima nekk na koo xamante ni jullit bu mu gis rek day jàpp ne dafa mel ni moom. Te daal am na ñu mel noonu dëgg-dëgg, waaye kii nii di Omar Yàlla la ko nottoo, moom ku mu gis rek jàpp ne yow ku baax nga, te loolu am na ñu bari ñu koy mel." Ah, ki nga xamante ni moom mooy yaayu Ibrahima ne ko: "Omar, dëgg la de, dama ragal ne da ngay natt nit ñi ci sa bopp, ndax loolu nit ku ko def rek da ngay bëri looy fakkastalu.
Maanaam da nga bëri looy àtte, waaye da nga siy juum, ndax yow de koo xool ku nekk rek jàpp nga ne moo la gën. Loolu kese moo tax nga jàpp ne jabaru Ibrahima bi nit ku baax la. Du ma wax ni ku bon la de, waaye jikko bi mu yor neexul ma benn yoon, ndax fu mu nekk dina xuloo ak Ibrahima si biir kër gi, xuloo yu tàng, waaye saa su nekk rek dina ko génnal ay secret yoo xamante ni waru woon tas si biir kër gi sax, waaye moom si penc mi la koy yóbbu. Lii daal moo ma jaaxal si moom, moo tax daal sama xel tee na si moom lool. Waaye Omar ne ko: "Yaay, mën naa la wax lenn de, Ibrahima mi nga xam ne moom nga jur, mën naa wax ne ñun ñaar nga boole jur, ndax ba ñu nekkee xale ba léegi daal damaa gis ne da ngay boole ñun ñaar ñëpp yamale ñi. Saa yu mu ñëwee kër ga dinaa gis ne Ibrahima moom nga jur de, waaye day mel ne man sax nga gën a jur ka Ibrahima, ndax yamale bu ñuy yamale si biir kër gi. Loolu nag dina tax ba Ibrahima lépp loo xamante ne dal na si kawam, damay jàpp ne sama kaw la dal. Comme lii de dal na si kaw Ibrahima, man dinaa si def sama kéemtulaay kàttan, lépp loo xam ne mën naa ko dinaa ko si def." Ne ko nag kat yi Mariama moo ko boole Ibrahima, ndax yaakaar ne daal jigéen ju baax la, moo tax mu boole ko Ibrahima. Waaye comme kat yi nii la mel, dinaa fexe ba gis kat yi, fexe daal def sama kéemtulaay kàttan ba mu changé bi la jikko. Waaye li gën a yéeme mooy Ibrahima ba mu demee ba yëg ne yaayam waxtaan na ak Omar, affaire bi da ko métti lool. Ndax lu tax mu métti ko mooy Omar dina jéem a trouver solution, te Ibrahima bëggul daal di sonal Omar benn yoon, ndax Omar lu ko defal ci teraanga rek bëggutul Omar di ko defalaat leneen, ndax kersam mayetu ko ngir Ibrahima Omar di ko defal. Waaye ba nga xamante ni Omar mii jël na décision daal ne kii di Ibrahima li ko dal ni dinaa fexe ba mu denc ci moom, mooy jabaram ji nga xamante ni mooy génn ci mbedd yi, ci garam place yi, waaye fu mu toog rek di waxtaani Ibrahima naa moom de yorul, yaruwul, nekk de li muy génn di sànce yëpp di jaay jomma ñaaw. Ki nga xamante ni moom moo di Omar, moom moo koy jox li muy sol, moo koy jox xaalis bu muy dépassé. Góor gu ñàkk jom la, lu nekk mu wax. Waaye Omar affaire bi métti ko lool. Ba mu demee ba gis kat yi ne ko: "Man de tey soxla woon naa la ngir ñuy waxtaan, waaye waxtaan la boo xamante ni nag maa ngi yow rek laa bëgg ñi fekkee ko." Waaye kat yi nekk jigéen boo xamante ni jigéen bu bëri caprice la, am jigéen bu garaaw la, bu yéeme la. Mu ne ko: "Ah Omar, maa ngi lay nuyu bu baax, mbaa du ma la sonal rek? Ah, jaaxal na ma de, waaye li nga woote comme jàmm rek, Yàlla baax na. Waaw, léegi man maa lay déglu." Mu ne ko nag dama bëggoon maa ngi yow ñu dem si place yi, maanaam fu ñuy léegi demee restaurant ñi dem fa, wala si hôtel yi, maa ngi yow ñu toog waxtaan, ndax waxtaan la boo xamante ni dama bëgg ñi jël ko sérieusement ngir waxtaanee ko. Léegi nag kat yi commencé na kontaan, ndax jàpp na ni Omar dafa jël décision pour ne ko tasal sa sëy bi, ma takk la ñaareel, ndax loolu la mës a bëgg, ndax Omar alal ji nga xamante ni Yàlla dénk na ko. Waaye Omar nekk koo xamante ni nekkul moom day xool alal wala dara, waaye moom li muy xool lu nekk rek da si xool lu baax. Waaye Omar nekk koo xamante ni ku baax la tamit. Dem di waxtaan ak kat yi ne ko: "Man de dafa am ñaari baat yu ma dégg si koñ bi, mu metti ma lool te mu bëggoon mu dàkk." Kat yi ne ko: "Dafa am ñaari baat yoo dégg?" Omar ne ko: "Waaw, am na ñaari baat yu ma dégg yoo xamante ni daal si sama xarit bi wala si sama frère bi la jëm, te neexul ma benn yoon." Kat ne ko: "Yan baat la?" Mu ne ko daal dama dégg ne dafa am ku génn si mbedd mi ne ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima amul lum dépassé, man maa koy jox dépasse. Waaye tamit li si gën a yéeme mooy lu muy sol ma maa koy jox, te moom yorul, yaruwul, te fu mu génn rek di jaay jomma ñaaw. Kàddu yi daal laa dégg muy tasaaroo si mbedd yi, mu metti ma. Ma ne naa si waxtaan yow mi nga xamante ni yaa jabaram, nga jéem a xeex kàddu yooyu. Ba léegi nii ki nga xam ne mooy Omar waxul Kati ne ko yow yaa wax Ibrahima nangam wala yaa ko def nangam. Dana ko daal dégg naa ay kàddu yoo xam ne jugee na si mbedd ma, te yow yaay jabaram, damaa bëgg daal nga fexe loolu deñ. Kati ne ko: "Ah, kàddu yooyu de su ma xamoon ko ko wax dinaa fexe ba mu bàyyi ko." Waaye xamul ne Ibrahima xam na ne moom la, waaye da ko sàngal sutura si biir wax ji ngir déclarer ko loo xamante ni moom dina si bàyyi xel ngir mën a bàyyi yooyu la kàddu yu muy génn ci mbedd mi. Mu ne ko comme daal yaay jabaram, yaa ko mën a dimbale nga fexe ba kàddu yooyu mu arrêté. Te man Ibrahima damaa xamul Lan laa koy jox te Yàlla di ko suturaal, fu muy liggéey mu ngi fay am li nga xamante ni moom lay fajee soxla. Waaye Omar fexe na ba gëmloo Kati xaalis bi Ibrahima di am moom moo koy liggéeyal boppam. Waaye luy problème bi mooy Ibrahima saa yu ko nit laajee foo jëlee xaalis, bu dee Omar moo ko may, day wax dëgg ji, danaan Omar moom may xaalis bi. Léegi Ibrahima nag wax Kati na ko am 500 000 yii, bu nangu benn yoon Ibrahima xam ne maa la ko jox, ndax bu ko xamee de dina am lu ko métti, ndax musul nangu benn yoon ma jox ko xaalis. Léegi nag Omar jox na Kati 500 000 yi, Kati di jaar noonu dem seen kër, jox yaayam 250 000, jox papam 250 000, ñëw toog si kër gi. Ndax dafa nekk koo xamante ni comme niñ ko dooree woon si épisode 1 bi, moom ku bëgg xaalis la, waaye ku bëgg affaire VIP la, comme ni ko Sénégal yi du dundee jamono ji, naan diw moom VIP la, moom loolu moo ko neex. Waaye bañ demee ba nga xamante ni kii di Kati fexe na ba jox yaayam 250 000, jox papam 250 000, ne leen jël leen, maa leen ko may. Waaye yaayam tamit ak papam taxul ñu laaj ko benn yoon ne ko foo jëlee bi la xaalis, ndax ñoom xaalis mu ñëwee rek baax na. Léegi nag Omar nekk na tamit koo xamante ni kum defal dara wala mu jox la, du la ko laaj benn yoon. Léegi Omar dem kër ga, fexe ba gis nga xam ne moom moo di Ibrahima, ne ko yow tamit dama laa soxla, bàyyi fa Kati, waaye génn ak Ibrahima di doxantu jëm côté jàkka ja. Ne ko Ibrahima, man daal dama bëggoon lépp loo xam ne mu ngi xew suñu diggante, moo xam lu ñuy defalante la, nangul ko sax wax ne ko lu ma lay defal, waaye lu ñuy defalante la, bëgguma benn yoon ñi ñu génnaat di nga nettali. Comme boo ma defee dara bu ma ko nettali, man tamit su ma la defee dara bu ko nettali. Ibrahima ne ko man lan laa nettali? Mu ne ko ah, loolu rek laa bëgg, ndax li nga may defal bëgguma génn di ko wax feneen, ndax nit ñi di ma xamee leneen. Waaye tamit bu amee loo xam ne def naa ko si yow wala defalante nañ ko, bu ko wax fenn. Ba léegi nii Omar baatu defal naa la sax dafa diis si moom, bul koo wax benn yoon. Waaye Ibrahima tamit jëlee si leçon te xam ne Omar nekk na ko xamante ni daal lépp lu mu defal doomu aadama bëggul mu feeñ, waaye tamit bëggul ko koy wax. Waaye Ibrahima ne ko loolu moom na sa xel daal, dootul amati benn yoon. Ba ñu demee ci jàkka ji julli ba pare, wàññeeku ñëw ba yegg si kër ga. Après ki nga xamante moom moo di Ibrahima invité Omar ne ko ñëwal nga añee sama kër. Ba mu ñëwee nag, ah, jabar ji togg na ñam ñu neex, ñu añ ba pare, waaye ñu toog ba heure tàkkusaan rek, ki nga xamante ni moom moo di yaayu Kati ak papam ñëw si kër gi. Waaye di sant Kati kat, di ko sant sant yoo xam naa ko sa jëkkër ji amul lu mu la defarul, lu toll ni 500 000 mu jox la ko pour nga ñëw jox ñu ko rek 250. Léegi nag Ibrahima commencé na jaaxle, ndax lu tax muy jaaxle mooy xaalis bi mu dégg nii ñuy wax, moom jiitul ko sax ba koy jox Kati, ba mu koy jox ay waajuram. Waaye Omar xam na ni xaalis bu mu ko joxoon la dem jox ay waajuram, waaye moom itam mu nekk ne sutura, nangul koo wax benn yoon. Omar daal nit sutura la boo xamante ni lépp lu mu gis rek dina ko jéem a suturaalee doomu aadama. Ba tax na daal Kati ba mu joxee papam ak yaayam ku nekk 250 000, seen yaay ñëw si kër gi di ko gërëm, waaye jëkkër ji tamit jaaxle lool, waaye boole si di wax ay kàddu ne man de loolu de li ngeen ma defal moo ko gën, ndax jabar ju baax ngeen ma may wala soxna su baax ngeen ma may, ndax de kii mu ngi may toppatoo te mu ngi may suturaal, waaye itam mu ngi may defal lépp lu ma bëgg. Kati tamit moom tamit mu commencé paniquer, ndax lu tax mu paniquer mooy xam na ni Omar mii toog moo ko joxoon 500 000 yi na ko dama nga téye ko, waaye bu Ibrahima xam ne maa la ko jox, moom tamit teewul ko mu dem jox ay waajuram, ba waajuram yi ñëw ci biir kër gi di ko sant ci kanam Ibrahima. Te Omar si boppam xam na ne Ibrahima jëlul xaalis bi jox ko kii Kati, moom moo ko jox. Te Ibrahima tamit moom dina am lëndam xelam, mooy Kati fan la war a mën a jëlee 500 000 ba di ko jox yaayam ak papam. Loolu nag jaaxal ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima, waaye jaaxalul benn yoon Omar, te Omar nanguwul benn yoon di ko wax Ibrahima. Yaayu Kati ak papam ba ñibbee, Ibrahima jëm na enquête ki nga xamante ni moom moo di Omar, waaye Omar nangul ko wax benn yoon. Lu mu ko laaj ak Omar leneen la koy wax, waaye di ko nangoo wax li nga xamante ni moom moo jëm si xaalis bi, ndax moo ko jox wala joxul ko ko. Loolu nag dina feeñ si épisode troisième bi. Kon bu leen fàtte di abonné, ngeen activer cloche notification bi, rawatina di partager vidéo yi ngir jullit Yàlla yëpp jot si, ndax leçon yi kat am na solo. Jërë ngeen jëf si teewal bi ak déglu bi, ndax nag yile histoire nekk na loo xamante ni lu am solo la, waaye lu Naqadee produit la, macha Allah. Kon jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, yegg si leen ak jàmm fii si Mahmoud TV. Mahmoud TV ñi fas yéene produire leen ay dessin animé ak ay histoire, ay film yu am solo lool. Kon nag mbokk yi, bu leen fàtte abonné, ngeen activé cloche notification bi, rawatina di partage yi la vidéo. Jërë ngeen jëf si ànd ak Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique.
وبنيت المجد أطوادا شداد أنت.